C'est bon Diouf. Ah ayca mbokku internet yi, ñu nuyu leen bég lool. Tey gis ngeen image yi, ñu ngi fii ci kër suñu jigéen Fatou Waré. Ngeen xam ne moom mooy xew. Fatou Waré, danseuse bu mag boobu, di xaritu sénégalais yëpp, di mbokk sénégalais yëpp, ñëpp bëgg ko, safoo ko, faale ko ndax ci liggéeyam. Waré, tey nga am bis bu toll nii, yaa ngi gis ni mu mel. Bi nga ñëwee, ñi la accueillir, li nga fi fekk, yaakaar naa kawe na sa njort. Tey looy wax sénégalais?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, maa ngi sargal ñëpp. Kontaan naa, sama xol sedd na, parce que ku nekk lii ngay ñaan Yàlla, am góor gu baax mu bëgg la, takk la, yóbbu la këram. Parce que xam nga tey damay sëyi ci guddi gi. Bu leen dem nag, ndax seetoo seet bi da ngeen koo war a jël dugalaale ko. Kon toog leen jël seetoo seet bi. Di kontaan ci yéen nag, yéen ñëpp, ndax presse yëpp samay xarit lañ, waaye rawatina Medoune Diouf ak Paate, damaa yàgg ak ñoom te presse yëpp samay xarit lañ. Yow Mbay, ni ma mel ak yow ak Jaañ Naar mi, kenn du ko wax, ñu ci bari kenn waxatu ko. Rose la fleur, c'est ma fille. Ñëpp presse bi fi ñëw, ku ma limul rek damaa xamul sa tur, mais dafa am ci ñoo xamante ne dañoo spécial ci man. Ku ci mel ni Paate, mooy People 221, dafa tabax studio ba mu yegg, jël sama photo def ko fa. Boobu xale laa, siiwaguma. Moo tax bu ma nee ko internet yi dama leen di tere, dañuy yàq xew, mu ne ma bul tere kenn, woowal ñëpp, na ñëpp ñëw. Moom Medoune yëpp ñu rafetal ko. Te xam nga lii neexul, waaye damay nangu parce que sama mbokk yi yëpp a ngi toog, ngeen taxaw seen kanam di laaj lu leen saf, waaye dama leen koy nangul parce que maag yéen ñoo bokk ndey ak baay. Ablaye 221 ci suba ba tey mi ngi may woo. Yéen ñëpp ñi fi ñëw, aw ma seen fay, parce que dëgg la, bëgg ngeen liggéey, mais déplacement bi dafa metti te fi ngeen jóge dafa sori. Fii laa mënoon a woote ndax sama ndey ju baax ji fii la wàccee liggéey. Duma ko defee àll, damay ñëw fi sama yaay wàccee woon liggéey, sama yaay yi muur ma fi ma sëy. May gërëm nag sama yaay yëpp. Ëttu kër Déthié Ndiaye Dieng kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Ëttu kër Ibra Mbuub kenn desul. Gis ngeen ñii sama nit yi ni ñu toogee, gis ngeen Muna création yaa amee ngi nii toog. Nday Roqee Daba Ndiaye doomu Kolle, yaayam moo ma jox mbubb bii ma sol, moo tax ma sol ko. Ma ne ko Kolle, boo ñëwee sa mbubb laay sol. Ñoom Mbay Babacar Mboor mee toog, sama doomu bàjjen Mbay Babacar moo ma maquillé, moo defar sama bopp. Su ma feebaree ci kaw lalam laay tëdd, mooy sama yaay. Yéen tamit ma di leen ñaanal bu baax ak fecckat yi, bàyyiwu ma kenn.
Nga wax ko sànq, nga ñëw fi sa yaay wàcce liggéey, ñu war la fi muure nga sëy. Bi nga ñëwee absence am, bëggoon nga mu fekke ko ndax lii nga doon ñaan Yàlla. Tey lan nga yëg?
Waa Mbay, man ku ma xam-xam ne auparavant daleewu ma woon nii, waaye nit lu ko royul, lu ko rayul rek tiital ko baa mu yokk ko jom. Dafa am lu rëy lu mu def ci man sama yaay demam, ndax bu may sonn di góorgóorlu moom moo taxoon. Su ma sañoon lii mu fekke ko, su ma solee toog am borom kër, su ma sañoon sama yaay fekke ko. Dëgg la, je suis forte et tout, mais elle me manque et merci beaucoup tout le monde.
Xewi bul jooy, bëgguñu nga jooy vraiment, dañu bëgg rek ñu waxtaan ak yow. Sénégalais yi dañu la bëgg, dañ lay safoo di la faale. Boo defee nii ñi muy naqari dina bari, ndax Waré, ah Waré ñëpp la mun a ñëpp ko safoo. Mais tey comme ni nu ko waxee rek, yaa ngi war a dem sa kër borom kër. Ku nekk xam na artistes yi ak li ñuy teg seen kaw. Tey nag soññ la, yab la ci boo àggee noo fa war a def. Bul jooy di yàq xew, yow tam da ngaa sañse, bul jooy.
Waa di ñaan rek, sama yaay bi mu amee 13 ans la ko sam papa jël, moo ko yóbbu Touba. Loolu laay ñaan Yàlla bàyyi ma ak sama borom kër ba mu yóbbu ma Touba. Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Merci.
Wax na ba tuuri xéwal sax, nee na gërëm na la, sant na la, ñaanal na la. Wax na aussi bis bi mu lay woo taaj la taaj sa yaay ci bi ngay décider nekk ci milieu bi, dafa ko aaye woon au début, mais dañu dem ba ci biir mu gis ni yaa ngi ko ci amal njëriñ, mu ñaanal la ne la demal li nga ci am ndam sa papa.
Waaw, moom sama xarit la. Gis nga ni ma nduroog moom, damaa nekk jigéen mu nekk góor rek moo tax ma dàq ko, waaye maa ngi moom ñoo nduroo teg teg. Sama papa, je l'aime beaucoup.
Il m'a trop soutenu, te nit ku baax la, ku bëgg njaboot, ku mën a muñal njabootam, muy góor gu baax. Yaruñu si tiit, yaruñu si bëggee. Man lu may siiw siiw, samay parents mosuñu ma laaj 50 000 francs, te pourtant damay joxe lu ko ëpp ci mbedd bi. Ñoom ñoo ma yoroon, dañoo gore rek, ndax noblesse bi nekk ci man ba àdduna di ko wax, sama famille ñoo ko def ci man. Maa ngi sant ñëpp. Tey sama xol neexul, kontaan naa nag.
Waaw. Tey jii man personnellement xaaroon naa Boubs ñëw fii, accolade la, dalal la. Lu tax Boubs gisuñ ko?
Waaw, Boubacar malheureusement dafa am décès, goroom dafa gaañu, en même temps nekku fi, dafa dem Londres, parce que gis ngeen Pape Diouf ak foire bu mag boobu ñu fay tëgg, ñëpp ñi ngi Londres, te publicité boobu daw na un an avant bés bi di am. Et que le travail passe première. Tout ce que vous avez vu, xam nga neen du doole Fatou Waré, te li ngeen di gis suba mooy raw. Tey ndawtal la rek. Lii yëpp sama xarit yi ñoo ko def surprise, bettee ma ko, bugguma woon sax solo, parce que tamit man yëfi yaay Fall laay def. Tey ci liñ ma dugal nii daf ma jaaxal, ndax man yaay Fall laa. Lu nekk mun naa def na ko tuuti ñu xeex, mais bu subaa nag mooy raw. Suba moom ku tardé HLM tardé nga lépp. Waa ndax sama borom kër tamit teral na ma, ma di ko sant di ko gërëm, moog waa këram, waa kër Alaaji Paata Jaañ gépp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm sama goro Ajaratu Mareema Mbay, maa ngi gërëm ñëpp. Suba daal incha Allah mooy raw. Di gërëm presse bi, kontaan naa ci yéen. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Merci.
Jërëjëf.